Continue toi, arrête.
Man vraiment man.
Tu peux continuer, vas-y, hein. C'est quoi ton problème, toi?
Man li ma gën
Tu as un problème, tu as perdu la tête ou quoi?
Non, français njalla xaan yi doo.
Oh, arrête.
Yaa ngi dégg.
Ah, gis nga, gis nga fii réew mi toll. Des fois Jimbori, man duma ànd ak moom ci saa bu ñu.
Xuloo ma.
Gis nga jamonoy weeru koor gi ñu toll.
Man xuloo ma de.
Man ku ma tooñoon nag ma baal. Te ku ma tooñ it baal naa la, te du ma tooñ kenn.
Sa affaire la de, Sa affaire la.
Mais dama ko bëgg a xamal ni ko jamono ji ñu toll, nit ñi dañuy seet nu mu rafetee ñu di ko def. Kenn seetul ni muy ñaawee nga di ko def.
Mais moom nu mu koy defee nii, loo si wax yow?
May ma rek.
Waxal.
May ma.
Ndeye Gueye, loo si wax léegi? Ni mu koy defee, loo ci wax? Kantan yow gis naa la yow Ndeye Gueye, su Adamo defoo dara doo si nangoo wax. Am na wala amut? Di xas gor ñi, yow nga taxaw ngemb ko yow ak ñeneen ak ñeneen. Léegi yow waxoo loolu, boo ñemee da nga koy wax ne ko yaay Dafi du sa moroom. Dafi simmiwul ay awraam, moom moomu moo fi simmeeku mu maandu ci. Mais ngay continuer di wax fii.
Jimbori, man Adamo dégguma sax li mu seetaanuma ko sax.
Yaa ko gën a seetaan.
Barke Cheikhul Fekkee yàlla bu ma yegg sama kër.
Yaa ngi dégg. Boo ragalee nit da nga koy wax quoi.
Man Adamo bu defee naka sudul noonu, dama koy yëkkat sama téléphone, ma woo ko téléphone, ma wax ko.
Ci loolu la dëkk.
Non, déglu ma rek.
Ci loolu la dëkk.
Déglu ma.
Ci loolu la dëkk.
Jimbori.
Waaw.
Xam nga débat bi c'est pas Adamo.
Non, du Adamo, Tafi la ñuy wax.
Du Adamo, ci Tafi la ñuy waxtaan. Mais dama la bëgg a xamal rek ni la man je veux savoir yow sa problème ak Adamo lan la ba tax tout le temps bu ñu waxee dara rek te yoonu Adamo nekk ci, parce que waxtaanee ñu Adamo nga dugal ci Adamo.
Loo wax yow?
Laay waxee.
Eh, loo ma wax?
Non, mais déglu ma rek.
Loo ma wax? Loo ma laaj yow Aliou? Kii dafa ne ma Adamo def na ci sortie. Yow kon xanaa nekkoo fi.
Seetaanuma lu Adamo waxu yaay.
Mais kii loolu la ma laaj. Man du ma jékki-jékki dugal fi nit. Yaa ngi dégg, ma sonal waa yow waaw.
D'accord. En tout cas buñ ko mënee.
Boo ko ragalee nga wax ñu ko.
Allez-y.
Man yàlla rek laa ragal te dama ko gisut.
Non, ragal nga.
may ma.
Yow ragal nga.
Man dama bëgg mu xam ne man yàlla rek laa ragal.
Wallaahi ragal nga yow.
Man du ma tooñ.
Kan?
Du ma tooñ.
Doo tooñ, doo ko tooñ moom.
Adamo bis bu ko defee lu jar wax ma wax ak moom.
Waxal, doo ko tooñ moom.
Mais man du ma tooñ.
Doo ko tooñ Chaque jour nga tooñ fi nit. Yaa ngi dégg.
Moom dafa am problème ak Adamo ah.
Kan moo am problème?
Ñoom ñaar, est-ce que amuñu problème bu ñu war a régler?
Yow doo ma may nga naan problème.
Bu fekkee ñoom am nañ problème nag, nañ ko régler à l'amiable ci suuf.
Mais man li may conseiller Dafi mooy lii leçon la.
waaw.
Dégg naa ko tamit mu wax ni suur na jigéen. Yaayam bu dee xaar rek du gis goro. Day déet Dafi, bul waxati loolu. Jigéen ñi bokkuñu. Jigéen ñi dañoo bari te wuute. Ni góor ñi baree te wuute, noonu la jigéen ñi baree te wuute. Am na jigéen ñu baax, am na jigéen ñu bon, am na jigéen ñu am sutura, am na jigéen ñu mën a sàng góor sutura, am na jigéen ñu mën a sàng seen jëkkër sutura, am na jigéen ju mën a nekk ak ku ne. Bul découragé mukk ci àdduna. Saa yoo gisee ko takk takkal, man maa la conseillé loolu. Lii ça passe, destin la rek. Lu waroon am la rek dafa am. Dalay yeer bu baax, di nga ci jëlaat leçon bu baax a baax, xam ni ngay def. Man loolu rek laa koy conseillé waaw.
D'accord, am na solo. Léegi nag dañuy ñëw ci moom ci boppam. Sànq commencé woon nga ko Ndeye Gueye, muy moom jëmmi Tafi, puisque gis nañ ko kaamilu alquran la teg. Te sànq wax nga ko, mais sàmmantewul ak sart yi, puisque booy jàng tamit dañ lay wax ne la alquran dafa laaj ki koy laal na sell d'abord, la mu sol jot mu jublu penku, te léppam na set, mu ànd ak teewlu. Mais tim alquran takk say jaaro, tatouage say yaram tam, loolu tamit lu yéeme la sànq doon.
Man démb rek bi ma ko xoolee dama ne nii papa, mais yow Tafi, sa waat bi jariñul dara. Jaaro yi nag, pourquoi nga yor kaamilu alxuraan takk say jaaro? Tekkil say ano, tekki ko, tekki ko. Mais ñun léegi man daal li ma ko wax rek, man xom ban Sénégal lañ nekk, man xom ban Sénégal lañ nekk.
Dafa mel ni léegi kaamilu alxuraan moom benn Livre 500 lañ ko bëgg a jàpp.
Morso fabeerekaay lañ ko bëgg a def. Ah, ku jóg rek jël kaamilu alxuraan ni da ngay waat. Su fekkoon yàlla dafa def ku jël kaamilu alxuraan rek di waat rek, su fekkee li ngay waat du dëgg rek di nga ko gis.
Ah, en tout cas ñu ngi foyee loo xam ne C'est très dangereux.
Baax na.
Jimbori, lan ngay wax ci loolu, yëkkati kaamilu alxuraan di ci waat te sàmmonte woo ak sart yi war a tax ñu xam ne yow mii yaa ngi bàyyi xel alxuraan?
Xam nga man lu ma siy wax. Parce que Dafi yàgg nañ ko gis muy takk jaaro yi.
Waaw.
Di tatouage yaramam, di def ay affaire. Yaa ngi dégg? Amul kenn ko xam ne nii nee nga lislaam ngay waxal ko génn ŋàññi ko ci. Dafa am. Du dëgg. Kon bu jëlee loxoom teg ci kaamil, bu ci kenn wax. Du dëgg. Parce que gis nga sooy bañ dara, da nga koy bañ ci tàmbali bi. Comprendre nga ni mu la wax? Waaw, mais doo bàyyi ba mu toll fii ngay naan non warul yor kaamil ak warul yor nangam ak nangam. Xam nga moom ban erreur la def?
Non, pas warul jël kaamil, mais
Waa
Kenn
ak anam
waa xaaral,
waxu la kenn waru yor
koy laalee.
xoola, bu leen ma tontu, wax ngeen rek, bàyyi leen ma ma
kaamil de.
Non, tontu non Jimbori, man maay def émission bi, sañ naa laa laaj, sañ naa préciser quand même.
wax sama wax man tamit. Non mais dang du dang ma laaj. Wa lan nga ma laaj?
Dama waa da nga am wax joo xam da nga koo wax te nit ñi dañuy déglu, mën nañ jàpp ne man maa ko wax wala keneen moo ko wax, fekk na waxuñu loolu.
Kaamilu Alxuraan bi. Waaw. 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 Waaw.
Dama ne kaamilu alxuraan bi kenn terewul kenn nga laal ko, mais ak sart yi nga koy laalee.
Waaw Tafa.
Waaw, ak sart yu ñu koy laal.
Waaw,
Mais ma ni ba mu commencé moom ñu gis ko muy tatouage di def ay jaaroog affaire yooyu, est-ce que am na ku ci wax?
mais loolu est-ce que yoonu kenn nekk na ci?
Non, kon tamit bu yoree kaamil bi loolu moom la.
Ah déedéet,
Non, Aliou, yow doo kaamil.
Alxuraan man duma kaamil, mais kaamil du sacré la, ñun ñëpp ñoo ko war a protéger quand même.
Non, yow doo kaamil. Non, waa da nga may déglu, waa déglu ma ma wax. Non, da nga may waa da nga may déglu ma wax la. Ka xoola kaamil ma wax la.
Waaw, waaw,
Am na lu ko gën a sacré te waxuñu si. Yaa ngi dégg?
muy lan, muy lan?
Balaa ngaa toog fii yow. Xam nga gis nañ ko moom, gisoo ko muy tatouage yaram bi. Gis nga ko wala?
Mais yëfi boppam la moom,
Gisoo ko muy takk jaaro balaa muy laal kaamil.
yëfi boppam la.
Est-ce que bi nga ñëwee ci émission bi, yow bi ñu ñëwee nii léegi léegi, est-ce que wax nga ni waa ji comportement am bi mu njëkk a déparé, est-ce que wax nga ci?
Non, comportement yooyu ñun ça ne nous concerne.
Ok, waa léegi xam nga comportement boobu lañ ko mës a gis mu koy comporté woo.
Waaw, yoonu kenn nekk ci, wax dëgg yàlla.
Yaa ngi dégg? Waa xaar ma wax la. Xam nga moom comportement am suñ demee ci bi ci wax logique, comportement bi mu comporté woo, gel bu mel noonu la am ni. Moom gel bu mel noonu la am.
Non, waxuñu, non, jugé wuñu.
Waa xaara xaara, moo tax gel bi publier ko. Kaamil bi muy yore. Waa Aliou, da nga may déglu ma wax la.
Waaw kay, non, jugé wuñu jëmm ji, comportement ak ni mu mel.
Waaw. Non, boo visé wul jëmm ji nag, bu yoree kaamil bi jarul wax.
Ah kay, moment bi mu yor kaamil bi foofu la ñuy xool la mu yoree kaamil bi ak nam ko yore, parce que alxuraan nag bu ko nit téyee da nga cee war a wax, bu ci defee lu mu ci warta def mbaa mu wax ci li mu ci warta wax en tant que jullit.
Waaw. Waaw.
Waaw, loolu la ñu yàlla dénk.
Waaw. Waaw, léegi ah mais léegi lan mooy jullit, Aliou?
Non, man moom tooguma fi pour tontu ay question Jimbori, juste dama la préciser, dama la préciser, dama la préciser.
Non, yaa tontonteeg ma na xoola comportement. Xaara xaara Aliou, damaa wax nga dugg ci biir wax bi, ma wax la. Xaara ma wax la, xaara xaara, xam nga lu ma lay wax.
Xam nga, waaw,
Comportement bi mu amee moom, yaa ngi dégg, comportement bi mu amee balaa muy ñëw ñuy dem di publier affaire yeeg yooyu comme ça.
waaw,
Man su ma doon xelal yaayam, dama koy wax ne ko moom njëkk waroon na njëkk a tere doomam ci comportement bi mu yore. Du dëgg, ay takk jaaro, ay tatouage sa yaram yu kenn xamul. Yaa ngi dégg? Mais comme waa xaara xaara xaara, kon le yanu kaamil bi lanam la, lan la kon?
Mais loolu viam la. Yenu kaamil bi fii
Yow dangaa xam xolam nan la mel?
man dama xam xolam, mënuma xam xolam.
Da ngeen ko xam.
Kenn xamu ko.
Waa ke munu leen ko àtte si lenn. Yaa ngi dégg? Lu ñu mën a wax mooy comportement bi muy comporté woo moom na ko changé ba pare. Yaa ngi dégg? Loolu mooy affaire bi. Gel bi moom ni mu mel nag, gel bu mel noonu laa gis moom mu taqaloog moom ba mu publier ko.
Eh yow eh boo
Donc
Jeex na.
fi tontoo kii rek dinaa jóg ñu xeex man ak yow. Kii ba ko.
non, man moom damay préciser rek.
Waaw kay.
Daanaka ba tey waxuñu dañuy àtte kenn wala dañuy juger kenn, parce que ñun sax suñu jëmm yi xamuñu est-ce que rafet la rek.
Non, man waxuma la da ngaa àtte de.
Waaw, damay ñëw ci côté boobu rek, mais
Xam nga danga ma laaj may wax, nga dugg ci biir laaj bi mel ni yow laa waxal. Waxuma la.
alxuraan dafa doon loo xam ne ay jullit lañu, waxuñu bu ko kenn laal parce que mooy suñu référence.
Waaw.
Am na ñaari saxaaba yoo xam ne bi ñuy xeex ba xeex bi tar, ci alxuraan la ñu sukkandiku ñoom pour ut jàmm.
Waaw.
Kon kuy ut jàmm demal ci alxuraan, ku bëgg nit ñi gëm la dellul ci alxuraan.
Waaw.
Waaye dañu toll jamono joo xam ne ah sàmm sugum gay gu jug xat ga lay na, ñu dem yëkkati kaamil bi, barke alxuraan teg ci seen loxo, ma main sur le Coran. Waaye waay waay ngir yàlla bàyyi leen alxuraan, xanaa déggu leen li muy wax ci biir, ngeen déglu ko, jàng ko, xam ko, moo gën ngeen di foye alxuraan. Ñun waxuñu loolu, jëmmi alxuraan dafa am lu ñu koy laale. Tey doo fekk ku mel ni Serigne Mountakha Mbacké mu toog nga ni kii dama koy jox beneen livre bu bokkut ak alxuraan. Boo ko doon jox livre caaxaan yi da ngay rus doo ko jox, parce que melokaan bi mu mel da ngay xam ni kii yeyoo na laal alxuraan. Donc melokaan boobu lañ ko sant mu jël ko, bu demee bay laal alxuraan quand même mu mel melokaan boobu.
Mun naa
Mais ba tey waxuñu ko moom par force dafa war a changer ni mu mel.
mun naa laa wax dara, mun naa laa wax dara.
Waaw,
Xam nga niveau bi ngay waxee ni dafa am ñaari saxaaba yu laal alxuraan.
waaw,
Niveau boobu ak niveau bii ngay wax nii bokkuñu. Comprendre nga li ma la wax?
Bokkul moo tax.
Bokkuñu. C'est-à-dire xam nga nit ki nga xam ni jullit la carrément, gëm arxuraan, xam lan mooy arxuraan, xam li ci téere bi. Wax dëgg Yàlla du ko defee noonu. Am na wala amut? Du ko defee noonu. Xam nga, mais bu fekkente ne da ngay laal loo xamul, lu la neex nga koy defee.
Moo tax nit ñi bëgg koo xamal.
Non, du tax nii mu xam ko. Li nga koy njëkk a xamal mooy bu dee man la, man ma ko doon xelal. Ah, man de dama doon wax ni jaaro yi est-ce que mënu ko dindi, tatouage bi est-ce que mënu ko dindi.
Pourtant loolu la.
Wax bi jeex. Non, man tontuwuma kii, man xam nga wax, xoola waa wax leen.
Foofu lañ doon waxee. Ndeye Gueye mi loolu la wax.
Non, wax leen. Non, xam nga, mais tontu woo ko Si moom si waxam.
Loolu la préciser. Donc mu ngi noonu.
Ah.
Tafi daal liñ koy dénk rek mooy buy xoolee ci alxuraan dara na méngoog li alxuraan di wax, ndax alxuraan moom dafa junj ay doomi aadama yoo xam ne ñooy nit ñi mu jàpp ne ñooñu ñoo bokk ci ñu gën. Dañuy dem ci sorti yaay ji.
Eh eh, taxawal, gis nga nag.
Lan la soxal?
Baax na.
Lu xewati?
Yow baax a gën.
Léegi dañuy dem ci sorti yaay ji.
Bon. Wala Wala yow.
Waaw, dañuy dem ci sorti yaay bi.
Naan baax na.
Ndeye Gueye, en tant que jigéen, boo seetaanul sortie bi yaayam génn def ko, moom yaayu Tafi, dafa ni lii sant Yàlla la, du gàcce ci doomam mu dal ko, parce que doon nañ ko fi tuumaal ay mbirum borom ñaari tur yi. Tey ji Yàlla may na ko mu confirmer ni moom kat du borom ñaari tur. Ndekete muy kii. Est-ce que d'accord nga ci boobu déclaration?
D'accord ma ci man, seetaan ma ko, mais d'accord ma ci parce que dafa am loo xamante ni dafa ñaaw. Nattu la nag, mais rafetul. Li doon man, bu doon man bokk mu dal sama doom, dinaa génn jéggalu sénégalais yëpp, jéggalu ñi fansam yëpp, baalu ñëpp àqit, wax ne nattu la, daf fi waroon jaar, jaar na fi, point final. Duma ci teg leneen.
D'accord.
Duma ci teg leneen. Waaw. Sama xalaat, sama xel bokk.
D'accord.
Duma ci teg leneen, duma ci teg jiiñoon nañ ko borom yooyu yëpp ay indi débat la rek, parce que noonu ma ko waxee noonu moo indi débat bi. Moo indi kenn ku nekk di ci sànni, di polémique ak di wax lu ne. Comprendre nga? Mais man bu doon man maay moom, lii ma la wax nii, foofu laay yem, waaw.
D'accord. Donc mu ngi noonu, loolu la ci Ndeye Gueye wax. Jimbori, yaakaar naa yow seetaan nga vidéo yaay ji ni mu doon weddee tuuma ci doom ji. Ndax d'accord nga ci xeetu déclaration yooyu?
Xam nga, maa ngi jéggalu, chaque jour ma wax la ne tarixa bu bees la.
Waaw.
Ku fi def njombe sa yaay muur wala sa papa. Yaa ngi dégg? Mais man lu ma gis, lu ma lay wax mooy góor réaction la.
D'accord.
Boo réactionné wul comme ni góor di réactionné, ah, lu dul di def loo xam ne nii dafa sofaane ak jigéen, borom ñaari tur nga, nga bëgg ko ak nga bañ ko.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Waaw, góor dafa am lu tax ñu naan góor, parce que su ma la gisee ni maa ngi la gis nga sol sa sabadoor, sol sa nangam, di incarné góor, góor laa lay jàppee. Tey jii su ma fëlloon fii def nii, wiccax samay loxo, am benn démarche bu ma def, looy gis si man jigéen. Du dëgg. Rocc tuñ ak xeesal ba weex tàll ak yenn gestes yi, ku ko def ñu wax ko ak waxoo ko, yaa ngi feeñal leneen lu bokkul ci yow. Du dëgg.
D'accord.
Waaw, man noonu laa koy jàppee ah.
D'accord.
Waaw, dëgg Yàlla.
Muy déclaration wu maire bi. Donc mais nag ci biir waxam, est-ce que yoon la mu naan gàcce lii du gàcce? Maanaam nit ay awraam ne fàng ci biti, ñu génneel ko ko, mu ne lii du gàcce.
Non, maire bi boo ko gisee ni muy waxee, da ngay xam ne moom xamul sax lu muy wax.
D'accord.
Parce que xam nga lan lañ waroon def ñoom bi problème bi ñëwee nii, ñu toog ay fani fan doog a génn di wax. Vidéo yi moom jot naa ni balaa muy am, balaa koor gi la, du ci biir koor gi. Déjà du ci biir koor gi moom.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla du ci biir koor bi, loolu moom jot naa ci information bu leer nañ. Mais maire bi ci boppam naan lii du gàcce ci doomam. Bu ko xamee gàcce la, su ko xamul aussi tamit gàcce la.
Gàcce la.
Du dëgg. Yow am na loo xam ne nii sa yaay moo la ko doon nëbbal ba nga nekk magum jëmm. Mu bàyyi la nga koy nëbbal sa bopp. Su fekkee dañ ko tasaare rek, sa sutura xotteeku na. Wax dëgg Yàlla, ba pare sutura su xotteeku tamit, wax dëgg Yàlla kenn bëgg ko. Te nit awraam mooy suturaam, mooy léppam. Wax dëgg Yàlla. Parce que ñett yi lu nit di défendre ci boppam la su góor. Gis nga góor boo gis ñetti taat yi bëggul ku ko laal. Góor bëggul ku laal taatu jabaram. Taatam moom taatu keesam. Wax dëgg Yàlla.
Moo tax ñu ne la ah nit ki kat del bàyyi xel ni boo génnee àdduna ñetti taat yi ngay bañ ñu laal ko yépp dinañ ko laal. Yaa ngi dégg? Waxuma laa nag sa bos di jëmbeelu te deewagoo. Wax dëgg Yàlla loolu tamit normalul. Ba pare bu ma doon yaayam dama naan tekk bàyyi sama doom comme moo nekkoon ci showbiz bi, su paree ma wax ak moom li may wax ak ci suuf. Mais fii da ngay gis ko xam ne day siiw du ñu gis yaayam. Mais bu duggee si musiba rek après yaayam génn. Ba pare man damaa jàpp ni boobu ba léegi Aliou dañu gis ñiy publier seen awra bari na. Te ba pare dañ fay doxee am buzz de def ko ñàkk jom di dox. Ay nit di leen engagé, sponsor di leen sponsorisé.
Ba pare ñuy jël Misaal.
Yaa ngi dégg? Waaw, ba man lu ma jaaxal mooy est-ce que nekkul ñenn ki ko njëkk a def su ko defoon Aliou def mayuñu ko buzz, sponsor sponsorisé wu ko, yaa ngi dégg, kenn faalewu ko, amu ci buzz, est-ce que keneen dina ko def? Am na ñu ko def ñu xam ne dañuy taxaw ci kanamu live show bu nganda di fecc, ñooñu naan leen maay sa fans, maay sa lii, maay sa laa. Bu nit defoon dara ñu xaw ko beddi, est-ce que keneen dina ko def? Mais Sénégal booy def lu baax kenn du la xam, booy def lu bon ñu promote la, def la star.
Waaw, Sénégal nekk fi star.
Yaa ngi dégg? Waaw, nekk fi star moom mooy nit ki wane awraam. Est-ce que Aliou
Même bu ay wane awra sax.
Waaw, ñi wane awra yëpp xool leen tey jii fu ñu génn nit ñi yuuxu.
Même bu du ay wane awra sax, Sénégal nekk fi star moo yomb.
Waxal rek. Ah man na man
Mais
Parce que boo rombee rek ñaar nit ni la rek pour yow yaay Michael
Ah man naa lu ma foog ni boroom taat yaa ngi ne kee moo wane woon taatam, kee lañ tëdde woon, dégg nga, kee moo sàccoon, kee moo fenoon, ah kee moo yàqoon lislaam, kee moo dóoroon jigéen, kee moo sosaloon nit, kee moo tëjlu, kee moo rey. Man pour man loolu nit ku nekk war na ko daw. Looy yedde waaye nag Yàllaa la ci musal, mais loo bëgg a mucc ci coowam Aliou, dawal commencement ba. Yaa ngi dégg? Dawal commencement ba. Ba pare ñun tamit am nañ ci part de responsabilité. Xam nga tey ñun dañuy ñëw léeg-léeg daan ne dañuy def cas comme bu nit defee dara, ñun tooguñu fii pour xas kenn, mais dañ ne ah ñun kat dañoo bëgg di fàttali sénégalais yi, parce que l'islam diinay fàttalante la. Yàlla dafa yónni yonent bi, yónni xeetam yi, moo tax l'islam nekk diinay fàttalante. Wala am nga droit nga fàttali ma Aliou, am naa droit ma fàttali la. Léegi dama ne ndax booy bi biñ ko gisee muy sànq ma dellu si li ma la waxoon, di tatouage, di takk ay jaaro, est-ce que ñun waruñu woon génn ne ah am na kuñ gis? Parce que benn bis ñëw naa fii ma ne la Aliou am na ñuy def genre cagatu ci TikTok bi. Dañuy simmee ko ba ay seen ween muy kii, ñu ne dañuy live, te la ñuy teg ci kii thème bi ñuy teg da nga koy xool xam ne lii du thème. Ña cay dugg góor ña cay dugg tamit da ngay xam ne ñii ñëpp dañoo am faiblesse ci jigéen. Léegi suñ si gisee góor goo xam ne nii tam Aliou day def loo xam ne sofaanoowul ak góor, est-ce que Aliou loo bu ñu teelee génn dénoncé ko, est-ce que loolu du wàññi gaa yi?
D'accord, teel leen a dénoncé daal.
Waaw, man moom laa gis. Xam nga kaamil bi nii, kaamil bi, kaamil balaa nit di dem di gàddu ji kaamil, wa kan la woon am nga si res xoola soo biis képp ku ci mbedd kii la, mbedd la, ku fa jaar rek am nañ droit joxoñ la, du dëgg? Balaa nit ki di gàddu ji kaamil bi Aliou, est-ce que duñ jóg di def loolu?
D'accord, d'abord.
Bëri na fi lu ñu mën a wax, dañuy bàyyi ba loolu jur musiba, ñun ñu doog a génn di ci wax.
D'accord.
Waxa rek.
Loolu tamit am na solo.
Parce que mag ñi dañ daan wax lii di raam ñu di koy gis de.
Ci ñag bi la jëm.
Ci ñag ba la jëm rek, ñoom ñëpp jóg ne nan la ñuy def ba defar ko, ñun waxtaan ci ba d'accord, daa di ñëw ne la Aliou sa doom ji kat nangam ak nangam, ñu daa di faj loolu, arrêté loolu balaa kenn di ko roy. Aliou, yaa ngi dégg?
D'accord, xodd ko balaa lakkale.
Ok, mais da ngay gis ko xam ne day def taatu neen, yaayam am fitu génn, yaa ngi dégg? Léegi man génn bi muy génn di wax moom, ah ñun ñëpp dañoo war a xool kooku nan la yaree doomam, ñun ñëpp fexe ba laajte ko, xam ko, moytu loolu ñun tamit bala ñu koo amee, bala ñoo am doom yu mel noonu.
D'accord.
Nit ki mun nañ laa waxal lu nekk Aliou ba mu des TikTok bi bëri na ñu ci nekk Aliou, ñu nekk Instagram, barki salaatul Faati yu ñuy wax ajulum ngooñ, ajul ngooñ de. Du dara Aliou, du dara. Du dara.
D'accord. Ça
Waxa rek te bëri wax mënta weesu ngay wax lu xam ne amul benn njëriñ, kooku moo bari wax. Yow mii sa wax ji lu muy bari bari bu dee yeete la Aliou, yaa ngi wax lu am njëriñ, doo bëri woo wax. Am xam nga dox mën a taxawaalu Xam nga kan moo ko def? Kiy dox lu amul yitte. Te TikTok bii ngay gis ni ak nangam ak nangam ak ñiy wane seen awraak jigéen ña fay dugg ak affaire, gis nga ji moom fi mu nekkee jigéen bu mel noonu moo ko wuy si, am na wala amul?
D'accord.
Ku mel noonu moo ko wuy si. Kon jigéenu bandi la ak góoru bandi. Dafa am benn waay ñu duggandoo oto, mu ne ma man damay génn, mu ne ma man damay dem ay soirée. Ma ne ko ah bon? Mu ne man soirée yi laay dem quoi. Ma ne ko mais xanaa da ngay ànd ak ay jigéen? Mu ne moo man damay ànd ak jigéen ñi, mais jigéen ñi may àndal fu mu toll nii bu takk jotee damay dem fekk ku toog ci wetu yaayam. Ma ne ko jàmbaar, mu ne waaw. Ma ne ko jigéen ñi toog seen wetu yaay pour góor ñi toog seen wetu yaay la. Jigéen ñooñu di taxawaal pour yow mii di taxawaalu nga.
Très bien.
Wax dëgg Yàlla.
Très bien.
Waaw, mais Sénégal da ngay gis ko xam ne day taxawaalu wane awraam def lépp, nga xëy Aliou mu takk jigéen boo xam ne wax dëgg Yàlla suñ doon mayee ku baax, ku baax lañ ko war a may. Parce que yonent wax na ne nañ jël jigéen ñu baax ñi may leen góor ñu baax ñi, ndax ñu produire lu baax. Waxa rek.
D'accord.
Waaw.
Wal baladu tayyib yaxruju nabatuha, xom nuñ ko waxee ci alquran.
Ok.
Gàncax gu baax suuf su baax ay génne gàncax.
Waaw, mais léegi du ñu xool lool, da ngay gis ku lay ñaan ci jabar ñuy xool lan nga liggéey, oto la ñuy xool ak loo sol ak affaire yooyu.
Alal rek.
Waaw, léegi yow sa deret baax na Aliou, ñu jël la jaxase la ak ko xam ne nii deretam wax dëgg Yàlla wax benn deret bonut, mais jikko mooy nit. Jikko mooy nit.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Waaw, nañ defaraat li ñu am, defar jigéen ñi, defar góor ñi. Wax dëgg Yàlla.
Donc
Bu njëkk ba boo masaan a guddee Aliou dañ lay dóor, bu añ mosaan jot teewe woo añ bi ñu dóor la, kenn du la tibbal. Mais léegi da ngay gis ku doomam taxawaalu ji mu tibbal ko, nekk naan day doxi di ma nga kër diw, ma nga xamul fu mu nekk. Bu xëyee gis ko ci TikTok bi mu nekk ci affaire mu naan mu jàppee doomam star, ñii di saaga, ñii di dëpp, ñii di dëppër.
Doy na waar.
Waaw.
Yal na Yàlla doole ñu sàmm suñu njaboot, loolu rek moo ci mat a ñaan. Donc cas boobu lañ doon traité, dugg ci yenn kii.